خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Mawlana Cheikhul Xadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, sunu Borom may ko gudd fan ak wér, gën koo sàmm, gën koo aar, ba lim yéenee liggéeyal Cheikhuna al Xadim, sunu Borom defal ko tawfiix ba mu amee ko nam ko bëggee, te lépp ñu ànd koog moom. Naka noonu lañ koy ñaanale sunu waayjur, sunu kilifa, Sëriñ Abdul Muhayminu mi nga xam ni moo toog jataayub Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo, di ko ñaanal sunu Borom sàmm ko, dolli ko ak wér ak mboolem ay rakam, ba liñ yéene liggéeyal seen waajur wa, suñu Borom defal leen tawféex bañ eggale ko tañ ànd koog ñoom. Di nuyu, di siyaar bu baax a baax itam Sëriñ Seexuna Mbakke moom Sëriñ Sohaybu mi nga xam ni moo jiite sët ak sataati Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke Farimata Lo, mooy Sumratul Uda. Noo ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaar itam kilifa yi nga xam ni ñoom lañ bokkal jataay bi, ka ca jiitu di Sëriñ Ceerno Mbakke mi nga xam ni mooy kilifa kër Soxna Xalimatu Mbakke. Noo ngi koy siyaare baax ak mboolem njaboot gi, di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ni noo ngi toog di ñu diglu fii ci kër Sëriñ Ceerno Mbakke, ak mbokk yi nga xam ni noo ngi ànd ak ñun ci groupe WhatsApp yi ak ci site internet yi. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen dalal jàmm fii ci kër Sëriñ Ceerno Mbakke ak njabootu Soxna Xalimatu. Li sabab jataay bi itam mooy waajal màggaluk Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke Farimata Lo, te ba ñu ci sunu Borom subhaanahu wa taala yóbboo, mu war a doon 8 fan ci weeru koor wi, incha Allah, mooy bis bu ñu waree bu delsee. Jataay yi itam ñu di ko def muy jataay yoo xam ni jataay xam-xam lay doon, yoo xam ne dañ ci fas yéene jariñu, waaye jariñe ci, di ci ànd ak ay boroom xam-xam yoo xam ni ñu ñu xam lañ fii ci dëkk bi, waaye ñu ñu xam lañ ci biti dëkk bi itam. Xam naa ci kanam tuuti, incha Allahu taala, dana leer. Waaye jataay bi itam, incha Rabbi taala al karim, ki nga xam ni moom moo jiite jataay bi di Sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom Sëriñ Sohaybu ak ñim àndal ci liggéey bi, ñoom it noo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Incha Rabbi taala al karim itam, jataay bi dañ ko fas yéene tëgg, incha Allahu taala, du yàgg. La cay jiitu mooy am na wenn waxtaan woo xam ni des na ko amal. Ki ko war a def mi ngi nii toog, dana ñëw ci moom léegi, incha Allah. Buñ ci noppee itam, danañ am benn xamle bu gàtt boo xam ni dees na ko def ci jëmm ji nga xam ni moom lañ jagleel bis bi, di Soxna Xalimatu Mbakke, di ñaan suñu Borom yokk ko yërmande ak leer ak njëggal, barkib Cheikhul Xadim. Naka noonu itam, buñ ca noppee, dees na jox loolu itam ki koy def mooy Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke moom Sëriñ Sohaybu. Suñ ci noppee itam, xam ngeen ni jataay bi dañ koo baaxoo dara jaale lenn ci njaboot gi ci biir kër gi. Bii jàll, ñi ngi ko dara jaale woon sëtaati Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke Farimata Lo. Bii nag noo ngi ko dara jaale soxna yi nga xam ni ñoo nekk ci biir kër gi di sàkku ngërëm, waaye di liggéeyal Yàlla, waaye di bëgg ak njaboot gu baax, ñu ànd ak ñoom di jaamu Yàlla. Soxna yooyu nag ñoom lañ Jiital ci ñoom lañ dara jaale bis bi tey ji, incha Allahu taala. Kon loolu itam, bu fekkee ni jataay bi dana ko maye, danañ seet kenn ci ñoom ñu jox ko kàddu gi, mu daal ko yëkkati ci turu soxna yooyu. Buñ ci noppee nag, kàddu gi nga xam ne mooy tëj jataay bi mooy kàddu sëriñ njabootu soxna Xalimatu Lo, soxna Xalimatu Mbakke. Kenn ci ñoom rek, incha Allahu taala, dana ñëw fii yëkkati kàddu yoo xam ni kàddu yu cant lay doon, waaye kàddu yu ngërëm lay doon, waaye kàddu yu seere lay doon, incha Allah bi taala. Noonu lañ fas yéenee jataay bi tëdde ko. Ki nga xam ne nag moo war a def conférence bi, ñu war a ànd ak moom, mbokk la moo xam ni ci dëkk bii la ganee àdduna, ci dëkk bii la ganee àdduna di Touba Daarul Xudus ci atum 1990 ci la ganee àdduna fii ci Touba. Mi ngi jàngee alxuraan itam fii ci Touba Daarul Xudus, fi ñuy wax Longoor, foofu la doon jàngee alxuraan. Bim noppee ci njàngum alxuraanam itam la soobu njàngum xam-xam, doon ko jàngee ci école bii ñuy wax école Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ñu gën koo xam ci Tokor ba. Foofu la nekk. Ci atum 2005 la am premier diplôme am di diplôme ibtidaaiya ci 2005. 2009 ci la am i'daadi, 2012 mu am sanawi. Bi mu ko amee itam taxul mu bàyyi, daa continuer am njàngam ci lenn ci dawra yi nga xam ne daf daan am ci diggante Touba ak Mbakke, da ci daan bokk, daan ca dolli àlliwoom. Ak benn université bu nekk Ndakaaru itam daana fa dem di bokk ca seeni dawra yooyee nga xam ni moom la ñuy taxawal. Waaye itam teewut itam mu nekk ci biir dëkk bii di Touba di jàng majalis fu mel ni Serigne Moustapha Mbay Longoor ak Serigne Moustapha Kane, nekkoon na fa di fa jàng xam-xam. Ci jamono ji nag bi nga xamee ne suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko mu jàng ba noppi, waaye teewutam mi ngi gëstu xam-xam bu baax, waaye nag lim jàngoon itam mi ngi koy tasaare. Ci tasaare googu itam nag ba léegi rek génnul biir Touba, ndax mi ngi ci Mahadul Xalil bii ci garab yi Sëñ Ibra yi, ak Fathul Manaan ci Daarul Xudus, ak beneen mahad bu ñuy wax Tafsir Mbakke Ndumbe boo xam ni arabe ak français lay jàngale ci Ndaamaatu. Yooyu yëpp ma nga fay joxe ay dars, di fa jàngale, di fa yar. Waaye teewut tam naka noonu mi ngi ci jumaa yi di fa def ay xutba ak ay bayaan yu am solo, lu mel ni jumaay Serigne Cheikh Mbakke Taif ak jumaay Serigne Souhaïbou Mbakke ji nekk ci gaaraasu Daarul Muxti ak jumaay Serigne Abdou Samad Mbakke moom Serigne Souhaïbou. Barab yooyu yëpp mi ngi fiy dem di fa joxe ay dars, waaye di dem ci jumaa yooyu itam di fi def ay xutba ak ay bayaan yu am solo. Ba tey itam mi ngi continuer ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, di fa joxe ay dars yu am solo, lu mel ni site bi ñuy wax Alxidma, ma nga fa di fa joxe ay dars. Émission bi ñuy wax Allahu wal xalam moom moo ko yor, waaye as-Sabah da cay participer bu baax a baax, ak xibaar yi nga xam ni dañ koy def ci arab ci Almuridiya, loola tam ma nga fa di fa joxe, di ko fa joxe, di ko fa amal. Naka noonu itam daayira bu mag bi ñuy wax Rawdu Rayahin, nga xam ni ku topp programme màggalu Tuuba da nga xam ni Mooy daayira bi ëpp solo ci taxawaayu màggalu Tuuba ci wàllu diine. Daayira boobu itam ña nga xam ne ñoo yor lajna saqaafiya, moom mii ca membre yooyu ca la bokk. Moom daal ci gàttal nit la koo xam ni bi mu jàngee ba noppi dafa continuer di tasaare xam-xamam, di ko xamalaat jullit ñi, waaye itam yemut ci dem ci jumaa yi di def ay bayaan, wala mu dem ci télévision yi, wala mu dem ci école yi di jàngale, waaye daf cee boole itam di bind, di bindkat boo xam ni jamono jii ñu toll buñ ko sañoon a wax dañ naan mooy bindkat bi jiitu ci bindkat dëkk bii. Macha Allah, yàlla na ko sunu borom gën a taxaw, gën koo barkeel, ndax lim bindagun ci téere ëpp na 100 téere, te koo xam ni daanaka 30 at ak nangam la am, kon mel na ni jox na xam-xam yitte ju mat sëkk sëkk sëkk. Kooku nag mooy Serigne Mbacke Diop, ñu di ko dàkkantale Serigne Mbacke Diop Xudar. Moom moomu moo war a amal sunu jalsa bi tey incha Allah. Lim fas yéenee waxtaane itam mooy al maratul muslim, maanaam jigéenu jullit, taxawaayu jigéenu jullit ci jàmm ak ci jàmm ak daluk askan wi. Waaw, jigéenu jullit taxawaayam ci jàmm ak daluk askan wi, loolu la fas yéene waxtaane. Loolu nag muy loo xam ne lu am solo la, lu mata bàyyi xel. Ngir lan? Jigéen mooy ki nga xam ni su awee yoon daanaka société bi lépp dana aw yoon, ndax dañuy wax ni jigéen yaay mooy école bi jiitu ci doom, waaye jigéen itam mooy ki nga xam ni li ëpp ci société bi moom moo ko yor ci loxoom. Daanaka dañuy wax ni ak dal bu amee dëgg-dëgg jigéen ñi joxe nañ ci participation bu am solo. Bu jàmm amee ak dal am, jigéen ñi bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ko amal. Loolee nag la sunu kilifa gii di Serigne Mbacke Diop Xudar war a waxtaane ak ñun, muy thème bu am solo nag boo xam ne buñ ko teewloo te bàyyi ko xel incha allahu taala al karim, bu noppee ay njariñ yi képp lay feesu incha allahu taala. Su noppee itam lenn ci borom xam-xam yi fi nekk des na ci tànn kenn mu ñëw def ay jàngat ci lii nga xam ni moom la Serigne Mbacke Diop Xudar doon waxtaane incha allah bi taala al karim. Kon ni ñuy def rek dañuy bañ a guddal ba mu ëpp, dañuy jël kàddu gi rek jébbal ko Serigne Mbacke. Tey ñaan itam ñu am ak teewlu bu baax a baax a baax a baax, bàyyi ko xel, ndax li muy waxtaane am na solo, am solo goo xam ne buñ ko bàyyee xel rek bu noppee incha allahu taala ñun ñëpp danañ maase jariñu. Kon Serigne Mbacke, bismillah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin al Cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fanu gudd ba naal yi mu naal ci lislaam ak yoonu murid meegale yëpp te ñaan ko ak moom. Di ziyaare mbooleem njabootu Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke gi nga xam ne ñooy amal jataay yu am solo yii di jataayi xam-xam ngir waajalee ko seen bisub maam. Di ziyaare mbokk yépp, di ziyaare Sëriñ Cerno Mbàkke mi nga xam ne moom lañ koy defee ci këram, di ziyaare Sëriñ Saalix mi nga xam ne moo doon tijji jataay bi. Noonu la ñuy siyaare suñu mbokk di gëstukat di jàmbaar lool ci yoon wi, Muy Sëriñ Jiili Mbàkke mi nga xam ne teew na ci jataay bi ak Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke. Leen sant bu baax nag ci boole gi ñu boole ci jataay yu am solo yii ngir yéene ñu yiw ak tiyaaba, di ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala lépp luñ fi wax Yàlla na ko suñ Borom nangu te doon loo xamante ni luy jariñ lay doon. Thème bi nga xam ne moom lañ tànn ngir waxtaane ko, Sëriñ Saalix tudd na ko sànq, muy almaratul muslima wa dawruha fil istiqrar al ijtimaai, jigéenu jullit ak taxawaay bi nga xam ne moom la war a taxawee ci daluk askan wi ak jàmm. Muy thème boo xam ne ñëw na ci jamonoom, ndax jigéen buñ xoolee ci njàngalem lislaam dañ gis ne jigéen mooy lépp. Bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bon. Kon nag war nañ koy waxtaane waxtu wu ne, di wane taxawaay yi nga xam ne moom la war a taxawee ngir jigéen ñi mën a xam dëgg-dëgg fan la ñuy teg seen tànk. Ndax jamono ji ñu toll, buñ xoolee dañuy gis ne am na ay jigéen ñu baree bari ñoom te ni dañ leen di askanale ci diiney lislaam, waaye seen colin ak seen waxin ak seen jëfin lenn lu ci màndarga luy wane na ay jullit lañ dëgg-dëgg dafay des bu baax a baax. Nga ndey mel ne léegi jumtukaay la boo xam ne dañ koy jël ngir lépp luñ bëgg a tasaare ci ak mbon man koo jaare ci moom, waaye lépp loo xamante ni bëgg nañ koo doxal ci loo xamante ni day wane ñàkk jàmm, ci jigéen lañ koy jaare jamono yi ñu toll. Kon nag lu mel noonu suñ demee ba di ko seetlu suñu réew mii nga xam ne mooy réewum Sénégal, war nañoo taxawaat, defaat ay jàngat, wanewaat ban taxawaay la jigéen war a taxaw ci jàmmi réew mi ak jàmmi askan wi. Thème bi nag dañ koy seetle ci ay xaaj. Bi ci njëkk danañ xamle almara al muslima, muy jigéenu jullit, suñ ko waxee lan lañ ci jublu. Ñaareel bi danañ ñëw ci leeral taxawaayu jigéen su nekkee doom. Danañ ñëw tamit ci taxawaayu jigéen su nekkee soxna soo xamante ni daa am ku ko yilif. Dinañ ñëwit ci taxawaayu jigéen mu doon loo xam ne day làmboo mbooleem jigéen ñëpp ci société bi nga xam ne ci lañ nekk ngir mën a saxal jàmm. Su ko defee ñu tëjee ko lenn ci warugar yi nga xam ne moo war ci jigéen mu war cee taxaw. Su ko defee nag buñ ne almara al muslima, jëmmi almara ku ne xam ne ne mooy jigéen, waaye buñ ca dollee al muslima, loolu day mel ne melokaan la wuy nekk ci moom, muy jigéenu jullit. Ndax jigéen laata dara di xew mooy doon doom, mooy doon doom su demagul kër. Su fekkee ne dem na kër, ñu koy wooyee soxna, am ku ko yilif koo xamante ni mooy doon borom këram. Waaye su demee ba am doom, ñu koy wooyee yaay. Kon nga xam dana jaar ci ay étapes yu baree bari, dana nekk doom, waaye dana nekk yaay, waaye dana nekk soxna. Su dee nag jigéenu jullit mooy jigéen joo xam ne dafay tënku ci njàngaleem lislaam, di doxee doxiinu lislaam, di jéem a roy ci soxna yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon, ku mel ne sayyidatuna Xadijatu bintu Xuwaylid, di kenn ci soxna yonent bi alayhi salaatu salaam, wala sax buñ ko wàccee ba mu gën a jege, di roy ci as-sayyida al-karima soxna maam Jaaratullaahi Maryamu Buso, mi nga xam ne suñ dee wax jigéenu jullit dëgg-dëgg, moom doy na sëkk référence ci jigéen ñi. Kon loolu mooy jigéenu jullit. Su ko defee nag jëmmi jigéen ci boppam, lan moo ko war su fekkee ne dafa nekk koo xam ne demagul kër? Jigéen ji nga xam ne demagul kër di doom, moom taxawaay bi war a jiitu ci moom, ginnaaw bi nga xamee ne ñaari waajuram waajal nañ ko waajtaay ba gën a mat ci yar ko, ci def ci moom jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax, war naa doon koo xam ne war naa xàmmee, war naa ràññee, xam fi muy teg tànkam, xamit li nga xam ne mooy ay bëgg-bëggam te dëppale ko ak njàngaleem lislaam, xam say bëgg-bëgg dëppale ko ak njàngaleem lislaam. Waaye wartu doon koo xam ne day tañaxu rek Di dox ci ak réer wala di dox ci ak riirandoo goo xam ne fu mbooloo ma jëm mu jëm fa. War naa xam bu baax a baax, xam mooy kan, xam ban wàccuwaay la am, xam li war ci moom, xam tamit li nga xam ne warut ci moom. La jiitu ci loolu mooy jigéen ji nga xam ne nekkagul soxna, nekk di xale boo xamante ni demagul kër, war nay sàmmonte ak njàngaleem lislaam, war nay sàmmonte ak njàngaleem lislaam ci waxiinam, ci doxiinam, ci jëfinam. Ndax jigéen, wax nañ sànq ci ginnaaw ne mooy ab société. Su baaxee lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Dañuy wax sax ne kër balaa mën a jag dëgg-dëgg, jigéen ju baax dafay nekk. Waaye kër, donte ne ab yonente moo ko yilif, bu fekkee ne jigéen ju bon dafa nekk, kër ga nam war a jagee dana des lool. Kon loolu day wane li arab yi di wax ne al mar'atu hiya al madrasa al ula, mooy première école, première école. Jigéen ji am ne nag dafa nekk doom te demagul kër, war nay sàmmonte ak colinu lislaam, col gi nga xam ne moom la lislaam santaane. Ndax jamono ji ñu toll, suñ xoolee jigéen ñi nga xam ne dañ leen di askanele ci diiney lislaam, comme niñ ko waxee woon sànq ci njëlbeen gi, ci seen colin boo leen dee xool doo leen mën a ràññetle ak ñi nga xam ne doonuñu ay jullit. Te lool nag bari lool ci jamono ji ñu toll. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne ñaari xeet a ngi nii sama xeet wi, ci waa sawara lañ bokk, gisuma leen. Maanaam loolu bi mu koy wax ci ay jamonoom amagut. Ñenn ña ñooy ñi nga xam ne aw nit la ñuy doon yu am doole lool, yor lu mel ne ay xeet di ci dóor ay nit, maanaam ñaam dañuy jaay doole. Mu teg ca nisaawun kaasiyaatun aariyaat, jigéen ñoo xam ne dañuy woddu ba pare rafle. Maanaam mooy li ñu gis ci société bi, ay jigéen ñoo xam dañuy sol yére yu seer lool, waaye buñ ko ñëwee ba bàyyi, da ngay gis ne seen yaram yépp day nekk ci bitti, la warta feeñ ci ñoom di feeñ. Te ñu xam ne jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ténqam, comme ni ko lislaam jàngale. Moo tax sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ci njàngaleem mu leer, ci njàngaleem mi nga xam ne lépp da koy tibbee ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci Saada Tullaab bi muy jàngale xam-xamu naxwu, muy grammaire arabe, di joxe misaal ci lan walan tanaali diina xatta tasturi jismiki, nga xam ne day wax ne yow xale bu jigéen bi doo am diine mukk lu du ne da ngaa muur saw yaram, lu du ne da ngaa muur saw yaram ba mu daj. Kon muur gi ngay muur saw yaram day mel ne ngir sa diine doon diine joo xamante ni diine ju tegu ci yoon la, ngir ku la gis xam ne ab jullit nga, faaw da ngay sàmmonte ak muuraay gi nga xam ne moom la lislaam digle, muy muuraay goo xam dana muur sa yaram, muur sa bopp, ba loo xam ne wërta feeñ ci yow du feeñ ci yow. Waaye nag léegi jamono lañ toll joo xamante ni daanaka lu ñëw lu ne rek dañ cay dugal modd. Am na xeeti muuraay yoo xamante ni jigéen ñi ñi ngi koy muuroo, waaye daanaka mook bañ a muuroo yam. Muuraay goo xam ne daanaka ay càmbar càmbar ak lu ne mooy ne ca biir, nga xam ne daanaka yow léeg-léeg mën naa fitnaal sax góor googu. Muuraay taxut ñuy wax. Kon muuraay ga tax ñuy wax mooy muuraay ga xam ne moom la lislaam santaane, nga day muur saw yaram, muur say cër ba mu daj, ba nga xam ne la war a feeñ ci yow rek mooy sañ a feeñ ci yow, waaye lu wër ta feeñ ci yow du feeñ ci yow. Ndax loolu dana tax jàmm mën a am ci société bi. Ndax su fekkee ne jigéen mi ngi sol col gi nga xam ne noonu la ko lislaam sant, te li war a feeñ ci moom rek mooy feeñ ci moom, li wërta feeñ ci moom du feeñ ci moom, fitna mën naa bañ a am ci diggante góor ak jigéen. Waaye jigéen ji nga xam ne demagul kër, li nga xam ne mooy taxawaay yi mu war a taxawee ak li war ci moom, bokk na ca muy di moytaniku di wéet ak ay góor yoo xam ne ay jàmbur lañ ci moom. Ndax góor ak jigéen ci njàngaleem lislaam, ci fiiraangeeg lislaam, du bëgg góor di wéet ak jigéen ci barab boo xam ne ñoom ñaar rek ñoo fa ne. Lu du ne koo xam ne sa koj armal la, maanaam koo xam ne sa mag la, wala comme te ni araam na ci yow Mu takk la, kooku moom sañ ngaa wéet ak moom. Waaye jàmbur boo xam ne am na loo xamante ni sañu koo gis yow, kooku waroo wéet ak moom ci benn barab. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne jigéen ak góor saa bu ñu wéetee ci barab, saytaane moo leen ñetteel. Mooy li sëñ bi doon jàngale di wax ne jigéen ak góor mi ngi mel ne aw xal ak mbopp. Saa bu ñu wéetee rek, Iblis moom moo leen di ñetteel, mooy ngelaw loolu nga xam ne mooy ñëw jaar fa, te bu fa jaaree lu ne mën naa am seen diggante ñoom ñaar. Kon loolu doon loo xamante ni jigéen ji am ne demagul kër war na koy moytandiku bu baax a baax, ndax wéetaay booba lu baree bari mën na caa juddoo. Tey war nga sàmm sab der ba bu ëllëgee booy dem sa kër nga mën a doon koo xam ne ñépp dañ lay mën a seedeel ak fegu, waaye ñépp dañ lay mën a seedeel ak téye sa bopp, waaye ñépp dañ lay mën a seedeel ak tegu ci aw yoon, tegu ci aw yoon wi nga xam ne mooy yoon wa gën ci yoon yi. Kon loolu doon loo xamante ni jigéen gi war na koy bàyyi xel waxtu wu ne. Waaye nag jéem a roy nag ca jigéen ña jiitu woon, ndax jigéen ñi nga xam ne ñoo jiitu woon te doonoon ay ndaw, doonoon ay jànq, demaguñ kër, doy na ci sëkk rek ki nga xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala nettali na ko ci Alquranul Karim, muy ñaari doomi Suhaybu yooyee nga xam ne ñoom ñoo doon woo yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ngir mu ñëw wëggal leen. Bi Alxuraan di wax ci ñoom daane tamsi ala stihya, buy dox day dox ci kersa. Ne jigéen bu njëkk nga xam ne ab jànq su mësaan a jub ay góor, ay tànkam day damm, du mën a doxati. Waaye nag jamono jiñ toll moom da ngay gis ne jigéen ñu baree bari bala ñoo am lu leen mën a neex, dañuy dem ba fa nga xam ne fa la góor ña ne, ñu ñooxu leen dugg ba seen biir di jaxasoo ak ñoom. Te loolu nag wuute lool ak njàngaleem lislaam. Moo tax sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ci dégg gim dégg diineem, taxoon na ci ay liggéeyam yim daan liggéeyloo góor ñi ak jigéen ñi, daawul nangu sax góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo. Nga xam ne góor ñi dañuy am seen barabu bopp, jigéen ñi am seen barabu bopp. Nga ne da daan teqale góor ñi ak jigéen ñi, comme ni nga xamee ne noonu la lislaam di teqalee góor ak jigéen, ngir bañ fitna yooyu nga xam ne moo cee juddoo. Te loolu jàpp naa ne ni nga xam ne noonu la doon dëkkee ci ay këram, ni mu ko daan tabaxee wala niñ ko daan keesee, da daan wane solos ñàkk a bàyyi jigéen rek muy doxee ci nu ko neex, am liberté totale, fu mu bëgg a dugg dugg fa. Ñàkk a bàyyi góor it mu am liberté totale, fu mu bëgg a dugg dugg fa, ndax keesu góor ñi ak keesu jigéen ñi. Loolu jàpp naa ne lu am solo la ci njàngaleem lislaam, te doon loo xamante ni jamono jii ñu toll luñ war a mën a delloo si waat la, ndax ci ni ñuy tabaxee kër yi rek la, waaye luñ war a mën a delloo si waat la. Te jàpp naa ne jàmm ji nga xam ne moo doon am ci jamono yi mag ñi bokk na ci li leen ko mayoon lu mel noonu. Nga xam ne góor mën naa nekk ci barab, nekk ci kër, am fa ay at, waaye bëtam mën na ko bañ a teg ci jigéen ñi ne ca biir kër ga. Jigéen it mën naa nekk ci kër, am fa ay at, waaye bëtam mën na koo bañ a teg ci ay góor. Nga ne loolu dana tax mu mën a mucc, dana tax it mu man di daw lu baree baree bari, tax tamit muy man di moytandiku lu baree baree bari. Kon xëy na jigéen ji demagul kër, loolu lañ ciy tënk. Su ko defee nag ñëw ci jigéen ji nga xam ne nag moom jéggi na étape boobu, nekk nag al mar'a al mutazawwija, muy jigéen ji nekk ci buumuk sëy, am kilifteef goo xam ne dañ koo gàll ci moom, am ku ko yilif di borom këram. Am na ay taxawaay yoo xamante ni war na caa taxaw. Taxawaay yooyu ba ci njëkk mooy mu xam ne moom kat suñu Borom subhaanahu wa taala da ko bind, boole ko ak kim ko booleel ngir mu sàkku ci moom àjjana, ngir mu sàkku ci moom àjjana. Jamono nag dafa doy waar. Léegi ñu bëree bëri dañuy wax ne jigéen dafa war a jaamu borom këram. Bari na ñu koy wax, waaye borom kër kenn du ko jaamu, Yàlla suñu Borom la ñuy jaamu. Jigéen daa war a topp borom këram, waaye borom kër moom kenn du ko jaamu, Yàlla rek la ñuy jaamu. Amul keneen ku ñuy jaamu ci kaw suuf ku dul suñu Borom subhanahu wa taala. Te yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci ay wax yu bëree bëri, wane na na jigéen su jullee julli juróom, woor weeru koor, sàmm boppam, topp borom këram, bu ëllëgee yowmal xiyaam dañ naan ko: bunti àjjanaa ngi nii, xoolal buntu bu la ci soob nga jaare ci dugg. Loolu jigéen rek moo ko am. Góor mën nay jaamu Yàlla ay ati ati at, waaye kenn garanteelu ko àjjana.
Jigéen nag li ko mën a may àjjana doon na lu yomb lool. Moo tax kon jigéen bu nekkee ci buumuk sëy, saa su ne war nay góorgóorlu ci di jéem a sàkku ngërëmal borom këram. Waaye nag borom kër boo xam ne nag am na ngërëmal Yàlla moo tax ñuy wax. Da nga dégg léeg-léeg ñu naan: "Man de, su ma sama borom kër gërëmee rek ma dem àjjana." Waaye fekk na borom kër ba tax ñuy wax mooy borom kër bu ragal Yàlla, boo xam ne lam lay digal mooy li Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala di digle, waaye lam lay tere mooy li Yàlla borom subhaanahu wa taala di tere. Waaye tamit fam lay dugal mooy fa nga xam ne moo gën ci diine, waaye du la dugal ci loo xam te ni da koy teg rek ci bànneexam. Moo tax sax ci jamonoy sëriñ bi am na ku ma sa ñëw ci moom di ko xamal ne: "Man de sama soxna gërëm naa ko, xam naa ne àjjana lay jëm ndax gërëm naa ko." Sëriñ bi ne ko: "Soo déggee ñuy wax loolu mooy borom kër boo xam ne am na ngërëmal Yàlla wala am na ngërëmal ku am ngërëmal Yàlla. Borom kër boobu saa bu gërëmee soxnaam, soxnaam soosu àjjana la jëm." Mooy li Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon: "Ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha anha radin daxalatil janna." Jigéen saa bu faatoo te ba muy dem yóbbaale na ngërëmal borom këram, directement àjjana lay jëm. Kon loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la, ndax jamono ji bari na ñoom te ni gërëm nañ seeni soxna, waaye nag ngërëm loolu du leen jural dara. Li ñoo ne maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan: "Monsieur gërëm na madame, ñu ànd dem sawara ñoom ñaar." Ndax monsieur moom bu gërëmee madame, ca lam koy gërëmee doonul loo xamante ni lu neex Yàlla borom bi subhaanahu wa taala lay doon. Kon loolu doon loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Loolu jigéen ñu bëree bëri léeg-léeg dañ ciy juum ak seenu bëgg lu yomb, tax ñu jàpp ne rek ñoom lu leen seen borom kër digal dañ ko war a def. Bu fekkee ne sax daa wuute ak njàngaleem lislaam it, dañ ko war a jëfe. Déedéet, bu wuutee ak njàngaleem lislaam nag waroo koo jëfe, waaye nag na nga wax ak moom ci njekk ak teraanga, ci ak dal, ba mën caa génn, comme que moo la yilif, am na noo war a waxee ak moom. Kon loolu doon loo xamante ni luñ war a bàyyi xel la, ndax topp borom kër dafa doon loo xam ne lu am solo la. Sa waajur lim lay yilif yilif yilif, bis boo demee ba am borom kër, sa borom kër mooy sa kilifa. Te nag waajur am na sañ-sañ ci yow, waaye su boobaa sa borom kër moo ëpp sañ-sañ ci yow, waaye moo ëpp kilifteef ci yow. Moo tax sëñ bu mag bi muy dénk soxna Penda Diop ca dénkaane bu am solo ba, da ko waxoon ne na nga xam ne jihaatu jigéen nekkul jël ngànnaay dem ca xare ba di jihaat comme ni ko góor di defee, waaye jihaatu jigéen mi ngi nekk ci topp borom këram ci lu amul benn werante. Kon jigéen rafetal topp borom këram ci lay amee àjjana, waaye ci lay amee yiw wi nga xam ne moom lay sàkku àdduna ak àllaaxira. Waaye jigéen ji nga xam ne moo nekk ci biir kër borom këram, bokk na ci taxawaay yi nga xam ne war na koo taxawee mooy di topp ndigalu borom këram, di topp ndigalu borom këram. Topp ndigalu borom kër bokk na ca bañ di génn ci lu dul ak yëglu. Jekk-jekk rek génn te amoo ndigalu sa borom kër. Loolu Yonent bi alayhi salaatu salaam da koy wattani ko loolu bëree bëree bëri, te mu bëri ci jamono lool. Bu dee génn bi ñu wax nag mooy génn boo xam te ni génn bu sori la ñuy wax, waaye génn yu ndaw ndawaan yi moom taxul ñuy wax, ndax léeg-léeg it génn dem ci bitig bi jënd dara dellusiwaat, loolu moom lislaam terewu ko nag su fekkee ne yëglu woo, waaye boo yëgloo sax day gën. Waaye génn boo xamante ni da ngay génn dem ci barab am fa ay waxtu yoo xamante ni man nga faa yàgg lool, wala sax nga génn fanaan àll te yëglu woo sa borom kër, loolu jigéen war na koy moytaniku. Te jamono ji ñu toll, jigéen ñu bëree bëri léeg-léeg loolu dañ koy def, rawatina jigéen ñi am dañuy liggéey. Xanaa ñoom léeg-léeg dañuy jekk-jekk rek teggee fa ñuy liggéeyee dem, te seen borom kër du yëg du tin. Te loolu jàpp naa ne day ñàkk a andi jàmm ci société bi nga xam ne moom la ñuy dund. Ndax lan lay jur? Mooy xiiroo ak ŋaayoo, mooy jur ak réeroo ci diggante borom kër ak soxnaam. Te réeroo su amee ci diggante borom kër ak soxna, daanaka léeg-léeg mën naa jur ay jafe-jafe yu bëree bëri seen diggante ñoom ñaar. Kon loolu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee nag, tomb bi nga xam ne moo ñu gën a yitteel dëgg-dëgg nag mooy lan mooy taxawaayu jigéen nag ci ab société. Buñ nee taxawaayu jigéen ci ab société, loolu day làmboo ñaari jigéen yi ñu waxoon ak yaay nga xam ne mooy doon ñetteelu jigéen bi nga xam ne am na taxawaay yu am solo yu mu war a taxawee ci ab société. Ku ne xam ne ne ab société ay benn benn ci lay tàmbulee.
Benn benn yooyee ay góor a nga ca biir, waaye benn benn yooyu ay jigéen ña nga ca biir. Jigéen nag bokk ci benn benn yi nga xam ne dañoo am solo lool ci ab société. Ba tax arab yi dañuy wax ne al mar'atu nisful mujtama. Jigéen, ab société buñ ko doon séddale ñaari pàcc, benn pàcc bi mooy jigéen. Kon li muy wane mooy wareesu koo négliger, wareesu koo neenal, wareesu koo bàyyi ci aw doxiinam muy doxee nu ko soob wala nu ko neex. Jigéen li ko war ci ab société, bu fekkee ne suñ borom subhaanahu wa taala dogal na ci moom mu am ak njaboot goo xam ne moo leen jaboote, li war ci moom mooy waajal njabootam googu waajtaay ba gën a mat ci wàllu jikko, fexe ba sag njaboot jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax nga def ko ci ñoom. Jikko yooyu nag nan nga koy mën a defee ci ñoom? Mooy yow mi nga xam ne yaay seen waajur, da ngay fexe nag tegu ci aw yoon, doon royukaay seen kanam, nga xam ne li ngay def ak li ngay wax dañ koy copier di ko jéem a jëfe. Fekkee ne lu baax la, noona lañ koy defee, su fekkee ne safaan ba tamit noonu lañ koy defee. Moo tax jigéen war naa fexe ba waajal boppam waajtaay ba nga xam ne mooy waajtaay ba gën. Ndax waykat ba daa waxoon: al ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sa'ban tayyibal a'raqi. Yaay moo di ab école, te suñ ko waajalee waajtaay ba nga xam ne mooy waajtaay ba gën a mat, day mel ne defar nga ab population. Ndax defar genn jigéen, bu fekkee ne genn jigéen defaru na rek, mën naa defaraat 10 góor yu yàqu wala sax 100 góor yu yàqu. Waaye genn jigéen gu yàqu mën naa yàq 100 góor yu baax. Kon loolu di wane solos jigéen ju tegu ci yoon ci diine lislaam. Bokk na ci taxawaay yooyu nga xam ne moom la war a taxawee ci yar njaboot ci jikko yu rafet, mooy mu jéem a nag jàng diineem ba xam ko. Ndax sayyidatuna Jaaratullaahi Maryamu Buso moom de yaakaar naa doy na sëkk exemple, doy na sëkk royukaay ci côté boobu. Sëriñ Basiru ci Minanul Baaxil Xadim bim ñuy wax ay jikkoom ak ay melokaanam ci man gaa baril ay julli lool yu dul julli farata, mu julli ngàtt nga yi nga xam ne ay nawaafil les koy jàppee, mën a woor lool koor yi nga xam ne du kooruk farata, waaye mën a topp borom këram bi nga xam ne moom la ko suñu borom boole loon, muy Momar Anta Saly. Bam demee ba ca biir téere ba da caa wax wax ju am solo: wa kaanat turabbi awlaadaha ala al muruati wa tahaara. Nee na moom soxna Jaara baraana lum daan yar ak njabootam ci mbañum rus, di leen bàyyiloo xel am ci yoo xamante ni yuñ war di jomm la, am ci yoo xamante ni yuñ war di rus di ko def, waaye di leen yar tamit ci ak laab, di leen yar ci ak laab. Gànne kon dañuy doon ñoo xam ne dañuy taqoo ak laab. Waaye yëmu ca, doon na koo xam ne nettali gaa yu baax yi da daan toog ak njabootam di leen ko nettali, mooy Seex Ahmad Bamba ak Mamor Jaara ak ña nga xam ne ñoom lañ bokkal. Daan na toog ak ñoom di leen nettali gaa yu baax yi. Bokk na ci nettali yooyu nga xam ne moom la leen daan nettali, njariñ li nga xam ne jur na ko, ni ko sëñ Basiru nettalee ci Minanul Baaxil Xadim. Bokk na ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko taxawu ci ak ndawam. Benn bis mu dégg soxna si di waxtaan ak menn mbokk, ba ca biir waxtaan wa mu wax ne min dë bi saalihiin qiyaamu layli. Bokk na ci aada yi gaañu baax ñi, saa bu guddi jotee dañuy taxaw di julli. Sëriñ bi kàddu yooyee ba mu ko déggee ci la tàmbali def saa bu guddi jotee mu génn ca ëtt ba di taxaw, donte ne sax duggagul daara, xamagul lu muy tari, ngir lan? Li taawut bi aadati saalihiin, ngir mën a tàmm aaday gaañu baax ñi. Kon da ngay gis taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso doon na ko taxawee, jeexintal bi nga xam ne jur na ko ci Seex Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Loolu doon loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la, ndax it jigéen toog gi muy toog di waxtaan ak doomam dafa doon lu am solo loo xamante ni lu muy def ci moom. Xoolal gone yu bëree bëri jamono ji ñu toll, gone yu ndaw yu bëree bëri, léeg-léeg boo toogee ak ñoom di leen laaj seeni mébét ak seeni bëgg-bëgg, daanaka ci ay caaxaan lañ koy jëmee.
Bu dee góor, da ngay dégg mu ne: "Man bu ma màggee ab footballkat laa bëgg a doon, wala mbërum làmb laa bëgg a doon." Bu dee xale bu jigéen, da ngay dégg: "Bu ma màggee waykat laa bëgg a doon", wala xeet yu mel noonu. Lan moo ko jur dëgg-dëgg? Mooy yaay yi ñu ci bëree bëri léegi suñ toogee ak seeni doom, yooyu lañ leen di wan. Ndax caaxaan yooyu la ñuy seetaan, ña nga ca seen Petit Gallé, nga xam ne li muy yàq ci ay gone kenn xamul nu mu toll. Ña nga ca làmbu ja, ña nga ca football ba, ña nga ca way ya, nga xam ne gone gi toujours loolu lay gis, loolu lay dégg, moom loolu tamit loolu lay gis ci bëtam. Bu yàggee nag day jàpp ni lii mooy lu baax. Waaye boo ko dee wan ay royukaay yu baax, di ko teg ci kanamam, di ko xamal ne diw sàngam mais gis nga ko, ndaw la, moog yow yéen a tolloo ay at, gis nga nim jàmbaaree ci Alquranul Karim, muy xam ne kat moom mii daa war a bëgg Alquranul Karim, daa war a fonk Alquranul Karim, daa war a góorgóorlu. Wala diw sàngam gis nga ko, ndaw la, waaye gis nga ni mu fonkee xam-xam, gis nga ni mu bëggee xam-xam. Xeet yu mel noonu dana tax gone gi teel a bëgg xam-xam, teel a bëgg ak jaamu Yàlla, teel a sosu ci loo xamante ni lu baax lay doon. Te ku ne xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam suñ Borom dana leen keral, shaabun nasaa fi ibadatillah, ndaw loo xam ne daa sosu ci teel a bëgg boroomam, teel a nongul boroomam, teel a sonn ci jaamu Yàlla Borom bi subhanahu wa taala. Sëñ bi daan na wax naan Yàlla bëgg na ku koy jaamu, waaye ndaw luy jaamu Yàlla la gën a bëgg. Waaye Yàlla bañ na ku koy moy, waaye mag mu koy moy la gën a bañ. Kon loolu yaay mu koy def ci ndaw jamono ji nga xamee ne toll na ci ay at te doon gone. Waaye ñu bàyyi xel ne yar boobu nga xam ne moom la yaay war a yar doomam, du caagi ne rek ci côté jikko rek la war a yam, waaye sax ba ci li ñuy wax attaamul maa afraadi jinsihi, ni nga xamee ne noonu la war a jëflante ak ay mbokkam, ñaana ñoom la bokkal société bii di ci dund. Loolu da cee doon lu am solo, nan lay jëflantee ak ay moroomam. Ki ko féete mag, mu xam ne kii mag la ci moom, mu wekk ko, jox ko cër. Ki nga xam ne moom moo ko mag, mu yërëm ko. Ki nga xam ne moom la tollool, mu def ko comme boppam, comme ni ko sëñ bi jàngale ci Nahj Qadaayil Xaaj. Waaye yar ko nag ci ay teggin, teggini lekk, xam nan lay lekkee ak ay moroomam. Yar ko ci teggini naan, nan lay naanee. Yar ko ci teggini buy dugg ci ab néeg, nan la war a duggee ci néeg. Bañ koo bàyyi rek saa bu ko neexee dugg ci anam gum ko neex te ak yëglu du ca am. Ndax loolu lu ñuy teel a tàggat ci ndaw lay doon, bam teel koo tàmmal ba kanam, teel a xam ne kat ndekete moom lii mooy taxawaay yi nga xam ne moom la war a taxawee, waaye duñ ko bàyyi rek ci nu ko neex mu doxee, waaye nu ko neex waxee. Waaye yar ko ci côté psychologie, maanaam gone gi léeg-léeg am na luy ne ci moom loo xam ne yaay ji moo koy teel a def ci moom. Da nga gis léeg-léeg gone goom te nii li waral muy teel a ragal, man dañ koy ragal loo. Bu bëggee dugg cib néeg, nga ne ko boo duggee bukki bi dana la jàpp, wala xeet yu mel noonu. Léeg-léeg loolu dafay jeexintal ci psychologie gone gi ba tax day ragal. Mën naa dem sax ba bëccëg jot mu bëgg a dugg ci néeg bi, xelam dem ca bukki ba nga ko waxoon ne ko boo duggee ci néeg bi dana la jàpp. Nga xam ne kon su boobaa ak tàppet lay teel a dugal ci xelum gone gi, waaye di ko yar ci ak njàmbaar, ci ak fit. Loolu doon na loo xamante ni lu am solo lay doon. Waaye fexe nag ba gone yi nga leen di yamale, su fekkee ne ay gone yu bari lañ doon, ci booy séddale dara nga séddale ko ci ak maandu. Ndax ñàkk a séddale ci ak maandu, yow yaay, su fekkee ne yaa ngi koy def ci sa diggante ay njaboot, mooy jur li nga xam ne mooy ñàkk am ak dal, ñàkk a am ak jàmm. Ndax ay gone suñ demee ba yëg ne seeni yaay mi ngi leen di gënale ci buy séddale dara wala ci buy jëflante ak ñoom, loolu day jur ak noonoo seen biir. Mën naa jur sax ba ñuy soxorante, tàmbali di iñaanante. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ne: "Ittaqullaha waadilu fi awlaadikum." Na ngeen ragal Yàlla te maanu ci seenu njaboot. Te loolu su amut, soxorante mooy am. Te ku ne xam ne iñaan lim mën a yàq ci ab famille bari na lool, rawatina ay doomi baay wala ay doomi ndey wala ñoo xamante ni ñoo bokk lañ bokk. Kon loolu yaay yi léeg-léeg ñoo koy jëmmat ci gone yi, kon nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax. Waaye bokk na ci li nga xam ne mooy warugaru jigéen ci ab société, mooy war nay fexe ba doon koo xam ne dafay doon ab royukaay, dafay doon ab royukaay.
Naka lay doonee royukaay? Maanaam war naa gëstu diineem, jàng ko, comme ni nga xamee noonu la saxaaba yi meloon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jigéen ni góor amee àq ak yelleef ci sañ a jàng, noonu la jigéen amee àq ak yelleef ci sañ a jàng. Du caage ne góor rek moo war a jàng. Léeg-léeg da ngay dégg ku naan njàngum jigéen amul solo, wala jigéen sax su manee tari fatiha rek baax na. Koo xam ne moo war a yar ak njaboot, ñu naan am njàngam amul solo, ndax kooku dana mën a yar ak njabootam dëgg-dëgg? Ndax arab day wax ne faaqidu shay la yu'ti, nit lu mu amul mënu koo joxe. Jigéen ji bëgg a yar ak njabootam te xamut diineem, ngir mu man koo teg ci yoon wa nga xam ne mooy yoon wa baax, jàpp naa ne dana jafe lool, ndax amu ko, te nit lu mu amul mënu koo joxe. Kon jàpp naa ne war nañoo gën a sonn ci njàngum jigéen, ndax sëriñ bi, bi muy wax ci njàngum jigéen, daa wax ne talabuhu faridatun muammama li kulli muslimin wa kulli muslima. Sàkku xam-xam farata la joom te ni dañ koo généraliser ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Comme ni góor war a jàngee, noonu la jigéen war a jàngee. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Te sëñ bu mag bi moom da cee joxe woon exemple. Njabootam gu jigéen gii muy soxna Faati Ja mi nga xam ne moo ci mag, ba ci soxna Maymuna mi nga xam ne moo ci gën a féete ndaw, ak ñi ne ci seen diggante, ñoom ñépp koo ci càmbar ak dundam, da ngay gis ne lam waroon a xam ci wàllu diineem xam na ko. Jàngoon nañ ba dañ ak réer. Loolu nag day mel ne day wane rek taxawaay yu am solo yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko taxawu jigéen ñi ci wàllum njàng. Nga ne jigéen ñi nekkoon ak moom, ñoom ñëpp ay boroomi xam-xam lañ woon. Ba ci sax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay soxnay boppam, dañoo jàngoon. Soxna Aminatu Lo, keroog bi nga xamee ne làqu na, sëriñ bi wax ne benn bind moo ko teewoon a jeexal Risala Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani. Te jàpp naa ne Risala Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani doonul loo xam ne nit day tëb dal ca. Am na téere yu bëree bëri yooy jàng doog ca àgg. Waaye soxna Faati Jaxate mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Saalix, soxna Mati Jaxate mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Moustapha Saalix, ci nettali boo xamante ni sëriñ Xalil Mbàkke mu sëriñ Moustapha Absa moo ko nettali, wax ne soxna Mati Jaxate nee na soxna Faati Jaxate moo ko jàngal Masaalikul Jinaan bu sëriñ Touba. Te jàpp naa ne Masaalikul Jinaan bu sëriñ Touba, ñi jàng majalis doo tëb tëb rek dal ca. Am na téere yu bëree bëri yooyu jàng doog ca àgg. Kon loolu yenn exemple la rek ci luy wane ne sëñ bu mag bi ñim nekkaloon ñépp ay boroomi xam-xam lañ woon. Moo tax ba mbokk ma ñëwee ne ko am naa doom ju jigéen, sëñ bi laaj ko nu mu toll, mu ne ko bu doon góor a mata dal, mu ne ko ba muy jigéen nag. Wane na jigéen ak góor ñooy am rek. At yi nga xam ne ci la jigéen di toll ngir war a dal jàng alxuraanul karim, mook at yi góor di toll ngir war a jàng alxuraan ak jàng xam-xam ñoo yem. Kon loolu doon loo xamante ni lu ñu war a bàyyi xel la. Te yonent bi alayhi salaatu salaam nee woon na jigéen ñi baax ñooy waa Lansaar. Nee na kersa teewu leen a xam seen diine. Dañ daan ñëw ci moom yonent bi alayhi salaatu salaam di ko laaj lu jëm ci wàllu laab, lu jëm ci wàllum janaaba, lu jëm ci wàllum jigéen, yu ci bëree bëri dañ ko daan laaj yonent bi alayhi salaatu salaam, wala ñu koy laaj sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha, mi nga xam ne nekkoon na jigéen joo xamante ni lim waroon a xam ci diineem lépp xam na ko, doonoon ab jàngalekat bu mag a mag. Kon mbokk yi, loolu doon lu mat a bàyyi xel. Kon jigéen ngir mu mën a doon ab royukaay, faaw day jàng ba xam diineem. Kon jàng mënta ñàkk ci jigéen. Te ab société ngir mu jagit, faaw dañuy jàngal jigéen ña fa ne. Ndax suñ jàngalee jigéen ña fa ne, su ëllëgee seenu njaboot danañ mën a xam ci wan yoon lañ leen di yaree, yar boo xamante ni day dëppoo ak njàngaleem lislaam. Kon mbokk yi, loolu benn tomb la rek ci tomb boo xamante ni bu mat a bàyyi xel. Su ko defee nag, ci tomb yi nga xam ne moom lañ ko bëgg a tëjee, incha allahu taala, ñu xam ne jigéen ci jamono jii ñu toll, yàqu gi bari na lool. Te jigéen jamono ji ñu toll ab jumtukaay la bu ñuy jëfandikoo ngir tasaare ak mbon, ni ma ko waxee ci tàmbalimaay bi. Jigéen jàpp naa ne su xamee lam war a xam, xam boppam, xam taxawaay bi nga xam ne moom la war a taxawee ci ab société, warta nangu kenn ku koy jël di ko jàppee ab fowukaay, di ko jël di ko dugal ci fitna yoo xamante ni mën naa taal am réew. Jàpp naa ne yi fi xewoon jotoon fee jaar, ñu bëree bëri jàngatee nañ ci lu bëree bëree bëri, te jigéen rek lañ jël Jàppee ko ab jumtukaay boo xamante ni moom lañ jëfandikoo ngir taal am réew, bàyyi bakkan yu bëree bëri jot cee rot. Loolu ñaaw na ci réew moo xamante ni ay jullit lañ, ñaaw na ci réew moo xamante ni diine lislaam wax nañ ne mooy diine ji nga xam ne mooy diine jiñ topp. Ñaaw na ci réew moo xamante ni soxna yi nga xam ne wax nañ ne ñooy seeni royukaay, ñooy soxna yu sell ya jiitu woon, muy soxna Aysatu Waalo Mbàkke ak soxna Jaaratullahi Mariam Buso ak ñu mel ne ñoom ba ci jigéen ñu mujj ñi. Su ko defee nag, warugar yi nga xam ne moo war jigéen ci jamono ji ñu toll, war naa fexe ba famille bi nga xam ne ci la ko suñ borom boole, lépp loo xamante ni mën naa andi ak dal ci famille bi, ci wax ak ci jëf, mu cay góorgóorlu kemt lay kàttanam. Waaye lépp loo xamante ni mën naa andi fitna ci famille bi mu bokk, mu koy moytan ko bu baax a baax. Ndax jigéen mën naa defar lu yàq lu bëree bëree bëri ci kàddoom, ci doxinam, ci jëfinam. Waaye nag mën naa yàq lu bëree bëri ci doxinam ak ci jëfinam. Kon daal mbokk yi, loolu mooy liñ jàppoon ne danañ ko jéem a andi ak mbokk yi, mu doon loo xamante ni xëy na ab fàttalente rek lay doon, ndax li ñuy wax ñu ci bëree bëri ci borom xam-xam yi fi teew xam nañ ko, waaye bàyyi giñ bàyyi waale xel suñ mbokk jigéen yi ngir ñu mën a bokk ci thème bi moo tax ñu xaw koo wàccee ba mu wàcc. Waaye kon mënoon nañ koo gën a xóotal ba mu xóot, waaye ngir bëgg ñëpp man cee jariñu moo tax ñu andee ko noonu. Lu ci leer suñu borom la, lu ci dëng ci doomu aadama la ak ñàkk matam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Mbacke Diop Xudar, macha Allah, liñ doon yaakaar doon ko séentu, yaakaar naa ku doon bàyyi xel waxtaan wi dégg nga ci lu kawe njort, waaye dégg nga ci loo xam itam yaakaar naa ni boo demee ci kër ga da nga am weneen doxin wu bokkut ak wa nga doon doxe, ndax li mu doon wax moom leer na naññi la sunuy kilifa ga doon wax ne dinaa ko wax waxin wu leer woo xam ni su ma noppee kenn du ne lu mu bëggoon a wax. Wax ji noonu la demee, ndax làkkut ay arab, làkkut ay français, làkkut ay pël, ay wolof yu set wecc yi nga xam ne mbooleem ñi toog ci jataay bi ñëpp dégg nañ ko. Loolu la doon waxeek ñun. Ñaareel ba itam mu wàcce niveau bi ba nga xam ni ki jàng ak ki jàngut ñëpp a ci yam, ñëpp mën nañoo jariñu. Kon sëriñ bi, noo ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu gën laa sàmm, gën laa aar, waaye gën a dolli xam-xam bi ba li nga xam ni yéene nga ko liggéeyal Sayxul Xadim ci xam-xam, sunu borom defal la tawfiix ba nga am ci lu kawe sa njort. Ndax sëriñ bi radiyallahu anhu, liggéey yi ëpp solo ci yiñ koy liggéeyal, liggéey bi ci la bokk, mooy xam-xam, ngir jàngal ndaw ñi, yar leen, waaye yee leen. Muy loo xam ni nag moo taxoon sëriñ bi sanc dëkk bi, waaye mu mel ni mi ngi fi bëgg a tumuranke, ndax njàng mi moom mi nga am, am na gone yu bare yoo xam ni ñi ngi góorgóorlu di jàng, waaye ndax li ñuy jàng mooy li taxoon sëriñ bi sanc dëkk bi? Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, ndax biñ jàngee ba noppi itam ñiy góorgóorlu di jàng diine, ndax biñ noppee itam ndax ñi ngi koy jëfe, waaw wala déet? Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Ñiy jëfe ku si néew itam, ndax bàyyi nañ leen ñu jëfe ko, waaw wala déet? Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Ndax ñiy jëf itam ànd boole nañ ko ku yar, waaw wala déet? Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Te loolu lépp lu munta ñàkk la. Jàng, jëfe, waaye teg ko ci ab yar. Waaye day mel ni njàng mi ni mu war a demee dëgg-dëgg demeewu ko. Tey li ëpp ci li ñuy jàng tam bokkut ak li taxoon sëriñ bi sanc dëkk bi. Ndax dañuy dégg ci sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Saalix muy wax ni, moom sëriñ Abdul Xaadir muy wax ni bu masaan di waxtaan ak sëriñ Saalix ba agsi ci li taxoon sëriñ bi sanc dëkk bi, nee na sëriñ bi da ko daan wax baamu ko, ndax daf ko daan wax ne ko Li tax ma sanc dëkk bi mooy daw nit ñi ak daw li ci loxo yi nit ñi, muy daw àdduna. Waaye léegi dafa mel ni ñun àdduna la ñuy jàng, àdduna la ñuy jàng. Kon mu mel ni li sëriñ bi doon daw, ñun moom lañ bëgg a jàng, bëgg koo xam. Te àdduna moom, ni ko ñépp xame, kërug warukat la, te kenn mënu koo dàq ba jàpp ko, te moom dana jàpp ñépp. Ndax la sëriñ Abdou Lahad Mbacké, yàlla nañu ko sunu borom dollee fayal, daa wax ni àdduna de lu gàtt la, ndax lu am fu mu tàmbalee am fu muy yem, loolu lu gàtt la. Waaye li muy gàtt gàtt, dundug doomu aadama ko gën a gàtt. Waaye dundug doomu aadama li muy gàtt gàtt itam, ak manama ko gën a gàtt. Ndax nit ki bu fiy ñëw du indaale ak man, te bu fi yàggee tuuti dootul man. Kon diggante bi muy mane nag, diggante boobu ci la mën a tabax àdduna, waaye ci la mën a tabaxee àllaaxiram. Li ëpp ci nun nag, àllaaxira lañ, àdduna lañ gën a bàyyi xel léegi ci àllaaxira. Ndax li ëpp ci ndaw ñi léegi, buñ lay ñaanloo, la ñuy njëkk a wax mooy def ma, ñaanal ma ma doon milliardaire Serigne Touba. Te dëgg la nag, lu am solo la, lu baax la. Waaye nag fas yéene fare Seexul Xadim radiyallahu anhu fa mu gënoon a bëgg mooy jàngal nit ñi, yar leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, moo ëpp solo. Ndax maa ngi koy wax menn mbokk barki démb, bu ne ko mbir mi du caagee ne ay milliards a koy sottil. Ndax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko sunu borom fay, bi muy tàmbali université bi, 36 milliards la laajoon. Te ragal naa ne Sénégal boo doon wër 10 ñi fi ëpp alal, ay murit lañ. Te am na ci ñenn ñoo xam ne rek liñ yor ëpp na 100 milliards. Léegi bu doon ay milliards képp a koy sottal, kenn ci ñoom rek mën naa jël 37 milliards jox sëriñ bi, mbir mi daal di jeex. Waaye demeewul noonu. Kon ndekete mbir mi doo caagee ni ay milliards képp moo koy sottal. Li koy sottal mooy fa sëriñ bi radiyallahu anhu tegoon ab tànkam, fopp ak njabootam teg leen ci, ñu teg fa seen tànk, ba ku ci ne bi nga noppee gis sëriñ bi itam, sa yitte jenn la, mooy liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala, jàngale, yar. Loola lañ war a gën a bàyyi xel. Kon buñ dellusiwaatee ci thème bi sëriñ bi doon waxtaane, dafay mel ni tudd na jigéen ci ñetti martaba yi nga xam ni moom la am ci ak dundam. Mooy bi muy doon gone, toll ci war koo jàngal, war koo yar, ak bi muy doog a dugg ci néegub sëyam, ak bi mu demee ba tudd yaay, ak bi mu demee ba tudd yaay. Yaay nag daanaka mooy martaba bi nga xam ne moo gën a kawe ci jigéen. Dëgg la nag dana tudd maam, waaye ba léegi rek yaay moom mooy martaba bi gën a kawe. Mu mel ni bu nu xoolee sunu jamono ji ak li sëriñ bi doon waxtaane, dafay mel ni li sëriñ bi doon waxtaane moom amul ci sunu jamono ji, wala boog bariwu fi. Ndax jigéen ñi mu doon wax, jigéen ñooñu moom bareetuñ, bareetuñ. Ndax jigéen dafa war a nëbbatu, waaye sunu jigéen ñi léegi ñi dafay mel ni ñoo gën a bëgg a fes sax góor ñi nga xam ne ñoom lañ waxoon ne leen nañ dem liggéeyi, andi jox jigéen ñi ñu dunde. Day mel ni jigéen ñooñu léegi ñoo gën a bëgg a fes. Ñaareel ba itam, lépp loo bëgg a jaay, marchandise mu mën a doon, boo ko bëggee jaay, jaaykat yépp jàpp nañ ni jumtukaay bi gën a gaaw pour ñu jaay ko mooy jigéen. Ndax barab boo dem bu nuy jaayee njaay mu mel noonu rek, dees na fa fekk jigéen joo xam ni moom moo yor wàllu njaay maak la ca demee. Kon loolu tam ñu di ko bàyyi xel baax, xam ni jigéen moom la ko sunu borom subhaanahu wa taala digaloon mooy mu toog ca kër ga. Kon xam naa mel na ni mi ngi gën a bëgg a guddi, dañuy woo menn mbokk di Serigne Omar Diba mu ñëw indi benn taxliix ci li nga xam ni moom la sëriñ bi doon waxtaane léegi. Suñ ca noppee, incha allahu taala, ñu daal di Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke moom Sëriñ Sohaybu tënk lenn ci dunduk jàmbaar ji nga xam ni Moom lañ dara jaale bis bi tey, di soxna Xalimatu Mbakke, di sunu wayjur. Kon Sëriñ Amar, bismillah.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen nuyu te di leen ziyaara, te di leen jéggalu ci toogaay bi, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di ñaanal ki nga xam ne moom moo toogoon ci jotaay bii, muy Serigne Mbacke Diop Xudar. Daat fii daanaka wax loo xam ne sax manees na cee bañ a teg dara, ndax képp ku doon déglu waxtaan wi di nga ci jariñu jariñu gu wóor, te it leer na nañ ñi indee na ko kem niñ ko sàkkoo woon ci moom. Mu doonoon thème boo xam ne nag thème bu jamono laaj la, thème boo xam ne it saa su ne société bi da koy laaj ñu war di ko amal lu baree baree bari, mooy jigéenu jullit ak ban rôle la war a jouer ci société bi. Loolu moo nekkoon mawdu bi, ban rôle la jigéen war a jouer ci société bi. Mu xamal ñu nag loolu lépp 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 balaa am dafa am fu mu war a tàmbalee, mooy ca yar ba. Lépp loo gis dafa am fondement. Fondement bi nag bu baaxut, mën nañoo wax ne yeneen briques yi ngay tegaat ci kawam, bu fa yàggee it du am njariñ, dafay daal di wàccaat. Mu xamal ñu ne jigéen moom mooy école. Al ummu hiya al madrasa, ndey moom mooy école. Kon nit ki li mu war a njëkk a def mooy buy tànn soxna mu ut soxna su baax. Gis ne kon soxna su baax dafay dimbali waaju baax ci këram. Wax na ne sax kër góor dëgg balaa mën a jag ak góor gu mu mënti doon, dafay am soxna su baax su nekk ci wetam soo xam ne moo koy dimbali. Mu wax ne it mu leeral thème bi ci ay tomb yoo xam ne tomb yu fasantikoo la, waaye doon tomb yoo xam ne benn bu ci nekk bi mu duggee ba ci biir leeral na ko ba mu leer. Bi njëkk mooy jigéen gi njëkk muy am borom kër an nan la wala comporté woo. Loolu nag dama jàpp ne comme ni ko Serigne Mbacke waxee, ci way jur wa lay doon. Way jur wa moom moo ko war a nàmpatal, fexe ba gone gi mu def ci moom liñ naan jomb, nga xam ne liñ koy tere mu gis kook mu ñàkk koo gis, saa su ne image la boo xam ne dafay nekk ci kanamam, nga xam ne fu mu mën a nekk rek dafay xam ne lii de nit ku baax du ko def, wala lii nit ku yiw du ko def. Tere ko mu jaxasoo ci biiri góor. Loolu sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dañu ko tere, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ni ko, sëñ mag bi ñëw it feddali ko. Kon nga gis ne nit ki bokk na ci li mu war a teet mooy di jaxasoo ci biiri góor, xale bu jigéen boo xam ne dafa tollu. Ñaareel ba it mooy jigéen bu amee borom kër, ana nan la war a doxalee ak borom këram. Loolu it sëñ bi indi na ci ay leeral, leeral yoo xam ne leeral yu ama am solo la. Bis njëkk mooy jigéen dafa war a di fi di tarbiyewu borom këram, xam ne ajjanaam Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ci sangam boobee la ko jaarale. Balaa mën a am àjjana ju wóor dafay tarbiyewu borom këram. Waaye nag tarbiyewu googee gépp dafay tege ci borom kër bi la mu koy digal, na fekk Yàlla suñu borom digal ko ko. Bu mu ko digal loo xam ne suñu borom digalu ko ko rek, bu ko defee mu daan ne ko sa àjjana ci man la aju, boo ko defut doo dugg àjjana. Déedéet, dafay fekk mu doon loo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala daf ko ko tere woon ba noppi. Bokk na ci it importance bi nga xam ne soxna am na ko, daf koy am ci biir këram buy sëy, ak it borom kër bi am rôle bu mag mag boo xam ne war na ko ci jouer. Mooy suñ ko indilee soxna ci biir kër gi, lim war a njëkk a def mooy bu fekkente ne soxna si xamut kat, mu fexe ba mu xamal ko. Léegi bari na ci ñoo xam ne dañuy dem kër te duñ daanaka sori ci am jàng. Buñ fa fekkul koo xam ne it sori na ci am jàng, daanaka mën nañuy def loo xam ne mbugalum suñ borom mën na la caa fekk te duñ ko xam. Tey wala ñu ciy jëlee bàkkaar yoo xam ne kenn du xam Fu ñu koy jëlee. Te it li gën a yàq société bokk na ci nit ñi dañoo xamatut, waaye tamit dañoo laajut. Loolu nag li ko waral mooy complexe. Complexe, ragal nañoo génn wala rus nañoo génn dem ci diw wala dem ci borom xam-xam bi nekk ci koñ bi ne ko: "Ah, man de lii nangam." Nga gis ne kon complexe googee bokk na ci li nga xam ne nit ki dañ ko war a yalaaree mu màggeeg moom, nga xam ne du am complexe yi laaj dara ci diineem. Sëñ bi daal, xam naa dañ ko programmé wut, ndax su doon ne programmé nañ ko, dinañ ci indi ay taaliix yu yaatu yaatu, te it gën cee xóotal suñu gëstu. Léegi lañ ñu ko wax ci jotaay bi rek. Ñi ngi jéggalu bu baax a baax nag ci ñàkk gee leer ak it niñ ko soxlawaat ñun sax xëy na waxeewuñu ko noonee, waaye nag li ko waral mooy ñàkk gee waajal gi. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. In uridu illa al islah mastataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا